Salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com. Comme niñ koy defee nag saa su ne, tey dañu am mbégte ak contentement dalal benn ndaanaan bu mag, benn ndaanaan boo xam ne xam naa ne namoon ngeen ko, moo tax tey ñu am mbégte ak contentement jàkkaarloo ak moom. Kooku nag du kenn ku dul MC Bou Deur, ñu gën ko xam ci borom CD bu xoos bi. Du ñu def nag lu dul xam naa nuyu ko, bàyyi ko bu nuyoog internet yi avant ñu tàmbali waxtaan bi. MC Bou Deur, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu nag quoi, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di ziar gars yi xeeraan mooy émission yi quoi, internaute yi, maa ngi bëggee di leen ziar. MC Bou Deur la, borom CD bu xoos bi, zéro caaxaan, maa dem dëgg.
Macha Allah.
Waxal waay, dañ ko bu góor.
Macha Allah. Mais MC Bou Deur, comment ça se fait nga dër ba pare di rap?
Waaw, jaxasoo na nag loolu. Chaque fois dañ ma koy nag quoi laaj la moo tax, mais ñëpp xam nañ bu fekkee dër bi en général su may expliquer rek lay feeñ quoi.
Amee booy rap du feeñ.
Waaw, mais fekkee da ngay way, ñëpp xam nañ fekkee da nga dër, booy way wala ngay rap du feeñ quoi. C'est seulement rek MC bu dër yi, man maa ngi choisir daal koy def sama noowu artiste quoi. Parce que des fois nga gis mooy artistes yi ñu leen di laaj nu ñu tudd, ñuy expliquer muy kii quoi, muy xaw a metti quoi. Fii laa ko man nag mooy ma jël li nekk rek quoi, si man rek quoi. Yaa ngi quoi, mooy ma jël li nekk si man, daal di koy kii quoi, teg MC bu dër parce que dama dër quoi.
Ah, dër. Mais est-ce que booy rap dina yomb?
Waaw, naaj mooy li mu la wax léegi rek. Boo ma tegaloon sound fii, mu mën naa si dajjeeku nii quoi. Mais nag comme léegi dama tuddee sama boobu MC bu dër, léegi nag man ma jël dër bi daal koy def kii quoi, sama style nag quoi. Des fois si biir sound bi ma jékki-jékki daal di xaw a taxaw noonu, daal di kii quoi. C'est-à-dire c'est juste rek mu nekk loo xam ni maa ko andi quoi.
Macha Allah.
Waaw, c'est-à-dire mu nekk loo xam ni.
Maanaam complexé woo daal.
Moom quoi. Te tamit li ma si gën a neex, ma koy wax souvent si émission yi, li ma si gën a neex si rap bi mooy depuis ba ma waxee ba depuis ba ma jëlee nom boobu mooy MC bu dër bi, ba léegi nii complexe bi dafa xañ quoi léegi.
Macha Allah.
Te bu njëkk ba dama daan wax gars yi di ree, xam nga, muy xaw a metti Mais léegi depuis ba ma kiiwee sama nom bi ba léegi ba mu amee, non, franchement nice, parce que léegi maa ngi wax sama soxla quoi.
muy xaw a metti. Ok, donc suñ la déggee ci ay biir wax, avant ngay tuddee sa bopp MC bu Dër, da nga amoon beneen tur. Mais nit ñi dañ la daan reetaan ci loolu.
Waaw, c'est-à-dire avant ma tudd le MC bu dër quoi, si sound bi quoi. C'est-à-dire ba ma commencé sound la quoi.
Waaw, bala avant ngay tuddee sa bopp MC bu Dër.
Mais avant rek may sound si la live bi quoi nii. Des fois am naan bëggee nit ñi nii dama dër, des fois damay am complexe sax, des fois bu nit ñi bu ñu bare. Pour ma wax samay bagages yi du yomb quoi, parce que maa ngi leen di sóoraale quoi. Mais léegi nag ba ma commencé rap nag ba jël loolu noonu, gène boobu quoi. Gène boobu léegi laa jël daal koy exposé quoi.
Macha Allah.
Léegi nag ñu bari sax boo gisee ñu gën ma fan loolu tamit, looloo tax tamit quoi, parce que ne gaayen bi réel la quoi. Mais nag ba léegi nii ñu bari, am na ñu bari ñoo xam ne ba léegi nii ñu xam pour ñoom loolu amul quoi, ñoom pour ñoom man maa ko tay quoi.
Yaa ko tey, yaa tey dër bi. Mais lan moo la dugal ci rap?
Waaw, rap moom nan laa ko mën a expliquer, c'est-à-dire dafa amoon sama benn gaayen quoi. Moom xam moo doon sound nag quoi. Mais gaayen boobu, comme à chaque fois ñu ñaar doon nekk. Xam nga, chaque fois ñuy nekk ñu ñaar. Après man si commencement la show ma si woon quoi, te comme mais comme sama waay la rek, chaque fois ñooy nekk naan ataaya di bëggee.
Macha Allah.
Ba après ma dem nag ba si biir, après mooy commencé neex, parce que li taxoon mu gën ma neex tamit bokk na si des fois da ngay gis yoo xam ne neexul la quoi. Te rap, man li ma gën a neex si rap loolu, bon, li tax ma gën si dugg tamit loolu, bon, des fois da ngay gis ay yoo xam ne neexul, ay fait yoo xam ne dafa am si dëkk bi neexul.
Comme yan?
Waaw, temps bi ni muy doxee nii, métit bi.
Gars yi ñuy teg ci kanam, gars yi ñuy jox kii pour ñu liggéey ko. Liggéey quoi, muy c'est pas politiciens yi ni ñuy doxee si maayinu gars yi. Nit ñi tamit injuste, yaa ngi comprendre, nit ñi tamit injuste, ni koo sëkkale affaire mu war la. Ba pare
Da nga mës a sekk ak nit mu war la?
Non, Sénégal moom, Sénégal bu ko juróom 20 personnes.
Kan nga mës a sekkal mu war la? Non, non, waxal kan nga parce que maa ngi gis ne yaa ngi insister ci loolu. Kon cela veut dire que metti na la, mës nga ko dund lan?
Waaw, c'est-à-dire bëri na, mais dama gis ne town bi, c'est-à-dire gars yi dañoo xaw a injuste quoi. Te chaque fois ñu woow, ñu dañ lay expliquer, dañoo gëm quoi Yàlla quoi. C'est-à-dire pour man, boo gëmee Yàlla, dafa war a feeñ si yow quoi. Parce que temps Sénégal, bu ñuy wax, bu ñu waxante dëgg te Yàlla, te Sénégal léegi c'est très rare nga gis ni kuy wax right quoi. Te right fu mu amul rek, foofu noonu day xaw a jaxasoo quoi. Te man loolu, c'est-à-dire rap bi, li tax mu gën ma neex loolu, bon, parce que toujours ba pare sa koñ yow fi nga dëkk, yaa ngi dëkk ay nit ñoo xam ni dafa am yu leen metti. Ba pare ñu live yoo xam ni mu mën ñu ko quoi wax. Comprendre nga, man li tax ma gën a neex rap bi, gën a ma neex, li tax ma gën si dugg, loolu noonu bokk na si quoi. Moo tax à chaque fois sama sound yu may def yëpp, yooyu daf si feeñ quoi. C'est-à-dire daf si feeñ quoi. Toujours yaa ngi live yoo xam ni nit ñi même boo ko dundul ne ñoo ngi koy live quoi. Te rap boo gisee peut-être ñu ñam benn respect bi, loolu la quoi. Parce que peut-être ñi nga xam ne mu mënuñu taxaw quoi, day expliquer nii si kaw, ñun ñoo leen di fay tal quoi. Waaw, man ñi tax ma gën a dugg si rap bi, loolu la quoi. Da ngay gis yoo xam ne neexul la nga ak ko dénoncer quoi. Waaw.
Mais depuis nga dugg ci rap bi, lan nga ci dund loo xam ne metti na la? Parce que gis naa ngay insister depuis maa lay poser question, mais nangu woo dugg ci détails yi. Mais lan moo la si gën a metti bi nga si
Non, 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 comme showbiz bi ñu nekk rek, showbiz la, showbiz bi town la boo xam ni dafa bëri ay fake quoi. Ça dafa bëri ay gars yoo xam ni da ngay ñëw ñuy xaqatee di leen te fekk du right quoi. Parce que chaque fois après ay nit dañuy ñëwaat si yow, tegal lay affaire, te kooku yaa na daan toog ni bu ñu la gisee si seen yi nii, dañ lay bëggee nii si kaw nii quoi. Mais après si suuf, après yow boo amee sa nga xam ne gars yi faroo leen quoi. Parce que showbiz tamit benn côté je comprends, c'est-à-dire job la boo xam ne ku si nekk day jéem a nekk si kaw.
C'est sûr.
D'accord quoi, loolu respect quoi. Mais dama bëgg bu ñu koy def tamit ñu teg ko si ay normes yu naan nice quoi. Ça comprendre, mais fii Sénégal daal doo comprendre quoi. Muy man di artistes yëpp la laay af yooyu. Parce que toujours nga sëkkan ni dil mu dem ba fin temps.
Mu dem ba si fin temps daal la koy.
Daal lay def nag quoi. Des fois da ngay kaas, ñu naan gaan bi dafa metti quoi. Gaan dafa metti, dafa bëri ay problème wala genre affaire yooyu quoi. C'est-à-dire li ma bëgg gars yi comprendre daal, yooyu pour man c'est injuste ni nit di gis mu am xaaramu nitam quoi. Parce que pour man li am solo mooy yow li nga yéene quoi sa bopp. Pour man doomu aadama boo gis war nga ko yéene loolu quoi.
Macha Allah.
Waaw, mais man bëgguma yow pour yow daal lu baax rek yaa koy gérer quoi. Léegi yeneen gars yi ñoom, bu ñu amee baax na, bu ñu amul baax na quoi.
Macha Allah.
Ba pare yeneen gars yi ñoom dañuy fàttali souvent ne yeneen gars yi ay doomu aadama comme ñoom, ni ñu amee ay soxla, ni ñu amee jabar, ni ñu amee ay doom, ni ñu amee ay pap, ni ñu amee ay yaay, ni ñu amee ay rak. C'est-à-dire dama bëgg nit ñi seen conscience yi changer quoi. C'est-à-dire mu mën ngeen fight quoi, mais mu nekk fight boo xam ne day juste quoi.
Bu nice.
Waaw.
Nga dëkk Géejawaay.
Waaw.
Gis nañ rappeurs yi dëkk yëpp Géejawaay. Ñu gën ci ràññee ki nga xamante ne nii mooy Ngaaka Blindé.
Waay. Géejawaay.
Ban relation ngeen am yéen ñaar? Est-ce que am ngeen relation bu baax wala am leen relation bu baax? Yéen a ngi déggante wala déggante wu leen wala?
Waaw, non, Ngaaka moom xam nga fils la quoi.
Macha Allah.
Parce que tey Ngaaka Géejawaay bu njëkk boobu foo mu laa dafa nekkoon quoi. Di kii quoi, ma maa ngi koy nuyu tamit quoi, di tax di gérer ba benn instant man mu fël. Man tamit mu ñëw.
Def li ma waroon def. Benn instant tamit Ngaaka quoi yi ñëw temps yi quoi. Pour man te life.
Ngaaka ñëwul temps yi de, Ngaaka ñëw na bu yàgg. D'accord ma de, yàgg na.
Depuis kañ?
Ah, instant bi daal Ngaaka moo fi nekk.
Non. Non, xam nga.
Voilà.
Non, je sais, mais loolu mooy yoon. Parce que Fou Malade temps yi fi nekkee moom xam moo fa nekkoon. Après benn instant Fou Malade dem ba si biir commencé nekk grand di régler yenn mission. Après ma an ma fël.
Macha Allah.
Mais ñëpp dañuy c'est-à-dire du rap pour le instant day ñëwaat rek, affaire yi amul soxor quoi. Ku su nekk li nga moom añ la koy jox quoi. Booy ngaa exemple, man ba mu njëgee dem Saint-Louis, dégg foofu ñuy teg ay sound, fekk temps soo si sewul woon noonu trop.
Si.
Mi ngi doon kii nànk-nànk quoi. Après ñu ban émission lañ demoon, ñu daal fi mbëgg ne ma woo ba suur, ma ne ko booy, Saint-Louis laa jógee fan yi quoi, maa ngi dégg ñuy teg foofu sa sound, mais gars yi nice quoi.
Macha Allah.
Respect quoi. C'est-à-dire li mu am nii Géejawaay, man dama ko yéene parce que loolu mooy life quoi. Life loolu bul soxor.
Dangaa ñàkk ki ñaan.
Non, mais loolu la life. Life bul soxor. Man ma soxoroon booy bi li mu war am da koy am. Man ma ànd si tamit booy bi li mu war am da koy am. Ah. Ngaa moom sama fils la, te li mu am nii yéene naa ko. C'est-à-dire boo gisee ma ne sama fils la, mooy ñu ñaar fa far quoi. Bu ñu tasee nii te daa e mag naka mu nu mu demee, ñu waxtaan pour moi mu avance, mu avance quoi.
Macha Allah. Macha Allah.
Après beneen côté c'est bien parce que Guédiawaye si génération bu bees bi quoi, parce que ñun bokkuñu si génération bu bees bi.
La génération.
Maam Fou Malade ba muy fële daa amoon benn génération bu fa nekkoon.
Macha Allah.
Léegi man tam bu ma fëlee daa am génération bu ma fëlandool. Ngaa tam bu mu fëlee moo dafa am génération, mooy moom ay ñoom diba genre affaire yooyu. C'est-à-dire ñun ñooñu suñuy booy lañu quoi. C'est-à-dire ñun ak ñoom da amul kii nan laa koy expliquer. C'est-à-dire ñun ak ñoom da amul kii quoi.
Yéen a far daal.
Waaw, parce que bokkuñu ay génération quoi. Mais nag ñoom respect quoi.
Macha Allah.
Parce que gis naa ni ñoom ñi ngi ñëw changer game bi daal koy may riir quoi. Waaw, benn instant respect quoi. Booy Ngaaka moom ñoo far quoi.
Macha Allah.
Waaw.
Mais ñu gis ni rabu léegi mbalax bi la ñu gën a favoriser, comme que ni nga bokkoo ak ñoom génération.
Waaw.
Yéen mën nañ ne seen rap lañ doon gën a sentir rap que léegi mbalax bi la ñuy gën a ngay gën a dégg sax ci rap bi. Yow loolu nan nga ko gisee en tant que grand?
Waaw, c'est-à-dire loolu jamono la nag quoi. Parce que ñun ba ñuy ñëw daa amoon lu nekkoon quoi, daa amoon lu ñu fi fekkoon, ñun changé nañ si quoi ay affaire. Mais bu booy tamit c'est normal, ñoom tamit temps yi ñoom tamit c'est normal temps yi ñoom ñu ñëw tamit changer ay affaire, parce que benn affaire rek bu yàggee day xaw a xoof quoi. C'est nag li may xaw a kii nii som mooy peut-être ñoom kii bi dañ ko xaw a ràññee nag quoi, nu mu expliquer thème yi quoi. Ñoom gis ni ñoom bu showuñu si bu baax quoi. C'est-à-dire son bi amul problème quoi, mais engagement bi mi ngi nekk si li ngay expliquer quoi. Mais son bi benn forme la rek quoi.
Benn forme la.
Buñ teg noonu pour bëgg a gaañ bi déglu comme yow exemple. Benn côté c'est bien buñ ko mënee sampler ak xalax bi nii, c'est bien parce que loolu sans en tout cas na forme bi nice rek quoi. Parce que yow même bu fekkee dilli mooy boo booy dañoo bëgg affaire bi yaatu quoi. Comme mbalax maa yi nu ñu amee doole Sénégal.
Macha Allah.
Rap bi bëgg nañ mu am noonu doole. Moo tax des fois même man sama single bés mu mujjee génn kumbis genre style boobu la. Mais loolu mooy forme quoi. Mais rap fond bi moo mooy engagement bi quoi. Ça mun nga def sound bu xaw a mbalaxe, mais li nga siy teg daa am sens quoi. Ça li ma xawoon a contre si génération bu bees bi, te loolu dafa bari ñoom seen dañuy sànnante Faire rek quoi.
Waaw. Nan nga gisee loolu, clashante bi, waxante lu ñaaw yi, saagante ndey yi, ah, nan nga gisee loolu?
Non, kii moom si rap la bokk quoi, mooy yëg sa bopp nii.
Saagante ndey ci rap la bokk.
Nënd quoi.
Saaga ndey ci rap la bokk.
Non, saaga de.
Ah, ok.
Samp sa
Wax na yow yaa fi nekk, ne yaay king bi.
Samp sa nënd, yaa fi nekk, waaw.
Yaay king bi, moo tax kii Ngaaka ne moom mooy king baaba.
Comme génération bi nu ñu bëggee king, ñoom génération bi nu ñu bëggee king.
Dañu bëgg king, waaw.
Ñoom dañoo bëgg king quoi, amul problème. Mais nag Bu demee ba am ay saaga, ay wax yu ñaaw, ay life jàmbur si pet nga koy wax ci sound, waaw, ça devient dangereux nag quoi. C'est-à-dire man boobu côté laa gis si ñoom, côté boobu ñoom bu ma sañoon ñu daal koy wàññi quoi. Te tamit toll nañ foo xam ne rap mooy conscientisation la quoi. Rap en général, bu ñuy wax rap quoi, loolu moo tax forme bi nag mun nga teg sound bu la neex, sample ko ak ay affaire, mais dil mooy li ngay expliquer. Mais mun nga teg sound wala mu neex yow nga déglu ko na nekk si biir sound bi. Mais waa ji li muy expliquer sensé. Mais nag li ma bañ mooy nga def sound ba pare nga teg si loo xam ni benn affaire la buy dem nii rek quoi. C'est-à-dire loolu après ak rap bi mu rap bi doole bi mu amoon ak respect bi quoi. Parce que ñu ñëpp li ñuy ragal ci général loolu la, li ñuy ragal ci général mooy respect bi gars yi amoon. Dañuy ragal ñoom ñu daal koy kii quoi. Parce que bu fekkee yii nii chaque fois genre jab bi la ñuy nekk di saagante, di saagante ay pic.
Waxante lu ñaaw.
Ba benn instant tamit c'est pas sérieux quoi. Waaw, mosoyoon daal ñu nekkaat si
Parce que da ngay gis ko génn wax rap saaga, nga génn gis xale bu rabaat jaaraat ci loolu.
Jaaraat ci.
Est-ce que tam jotul ñoom ñu xalaat xale yi nga xam ne ñoo ngi leen di déglu?
Parce que exemple quoi, man exemple tey bu ma nekkee quoi nit. Honnêtement, pour être sincère, rap moo tax ma stable, parce que man bu njëkk ba gars yi ma daan déglu. Ay thèmes yu nice lañ daan quoi teg. Da damay am problème sa tëdd déglu benn gars mu mel ni son bi ma maa ko moom quoi. Parce que rap bi bu njëkk ba loolu.
Mais loolu pour nga dégg loolu léegi problème la. Parce que clashante rek ngay dégg, waxante man maa fi nekk, man maay lii, man maay laa. Est-ce que kon loolu jar na tamit ñu leen di déglu? Parce que pour man, boo do déglu rap wala booy déglu mbalax, c'est juste pour jëlee ci ay leçons de vie wala ay leçons de morale, mais léegi déggatuñ ko.
Non.
Ay clashante ngay dégg, waxante lu ñaaw.
Non, d'accord sax, mais mi am sax si booy yi, mais seulement.
Mais c'est rare léegi de.
Ñu koy def Waaw, bu njëkk ba presque ñëpp loolu lañ daan def.
par rapport ak bu njëkk.
Sa teraa gis ko da daan gën décalé, ñu si yëpp dañ daan def loolu, parce que ñun bu njëkk ba suñu fight bi moom, fight bi loolu la woon quoi, respect bi loolu la woon. Ma def benn thème boo xam ne day conscient léegi gars yi, après loolu mooy tax gars yi daal lay fonk quoi. Sa mbokk de MC yi boo leen bëkkantee, mais fii naa sans respect, parce que son bi déglu naa dafa dope quoi, parce que déglu mooy xam na ne gars bi c'est séance na quoi. Parce que ego trip moo gën a yomb si rap. Loolu noonu mooy ego trip moo gën a yomb si rap, parce que képp kuy commencé rap foofu nga ngay jaar quoi.
Macha Allah.
Maa la mën, maa la mën, loolu amul problème, si rap la bokk. Mais après da ngay dem ba ci biir nag da ngay màgg nag quoi.
Nga daal di wax, nga joxe ay leçons, nit ñi di la déglu waa.
Waaw, parce que yow sa site yaa ngi fi gis yoo xam ne na naayisul, yaa ngi gis si dëkk bi yoo xam ni baaxul. Mais war nga mën a def ay sound yoo xam ni si genre affaire yooyu. Pour man daal, nit bu demee bay téye mic, ay milliers de personnes di la déglu, war ngaa mën a wax leen di jariñ quoi.
C'est sûr. C'est sûr.
Mais pas parce que des fois ñu si bari rek ba buzz leen sonal nag quoi, riir quoi.
Mais nan Lan ngay wax ci buzz bi léegi, buzz bi li mu jaral nit ñi?
buzz quoi.
Lan Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, non. Non, dama gis ni buzz, pour man, nit bu demee bay am buzz, na am buzz si lu am fayda quoi. Si loo xam ne bu ko nit ñi kiiwee fonk la quoi. Mais buzz si ay wax lu ñaaw, loolu dafa yomb. Man mën na waxoon léegi nii wax si yow lu ñaaw, loolu dafa yomb. Saaga nit pour am buzz, bu ma neexee ma saaga la léegi, après suba suba gars yi topp ma MC bu dër saaga journal. Mais yooyu pour man du Sensé wul quoi.
Amul sens.
Buzz boo koy am, na nga ko am si lu am fayda quoi.
C'est sûr.
Waaw, mais ceg-ceg bi nii moom, gars yi te gars yi problème bi moom mooy booy ñi léegi dëkk bi ñëpp bëgg siiw.
Waaw, bëgg siiw de jaral na leen lu nekk.
Bëgg siiw, ceg-ceg.
Mais aussi ñu gis ni gagné woon nga fi benn concours Nescafé. Lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, Nescafé African Revenue en 2008, Nescafé da daan def temps yooyu chaque 3 at xaw ma 2 at da daan teg ba benn concours boo xam ni c'était au niveau national quoi, Sénégal la woon quoi. Ba benn artiste sa koy kii nag quoi jël, mais nekkul woon ko kii la quoi, rap. Mbalax la woon, reggae sound la woon quoi. Léegi ba Yàlla def ma kii ko nag daal koy jël. Après ñoom ñoo defoon sama first album quoi.
Macha Allah.
Après ñu génneel ma ba pare, Ànd ak man si région yeex yooyu quoi. Tey tam ñooñu ma leen di bëggee parce que bu ñu ma xamee, ñooñu ñoo xam quoi.
Tax ñu xam la.
Waaw, parce que ñoo ma
Ñoo ma nekkoon sa premier album. Moo tuddoon
premier album Ku deful yoon quoi.
I ku deful yoon. Da nga koy teg, da nga koy teg ci yoon wala?
Waaw, parce que refrain bi mi ngi doon wax: "Oh ne leen oh, oh ne leen oh, ku deful yoon ñu gargar la nga gar ne lii ñu bàyyi la fa."
Kon instant bi, est-ce que doo génnewaat son boobu?
Non.
Parce que ñi dul def yoon ñi dul def yoon
mën na nekk parce que parce que loolu moom, sound boobu moom du dee. Mën naa xëyaat suba daal si defaat remix ko quoi. Parce que chaque fois yaa ngi gis ci temps bi yoo xam ni gars yi ñu ngi def muy noo sàng yi ñuy def yoo xam ni naa sul quoi.
Macha Allah.
Te temps pour mu avancer dëgg, lépp loo gis ci àdduna, muy entreprise, lépp pour mu avancer foog mu am yoon quoi.
Macha Allah.
Waaw, parce que yoon su amul rek ay xaw a jaxasoo quoi.
Nan nga ñu mën a wax ci sa relation ak Awadi?
Di DJ Awadi, DJ Awadi sama grand la nag.
Mais yow da nga xaw a nduru ak Xumaan, wax nañ la ko.
Non, Xuman. Non.
Non, waxo mosuñu la ko wax.
Dafa ñaaw, man maa ko daax.
I non, da ngeen am ay trait. Xumaan ngay waxal. Ah, baax na.
Man maay grand, maa ngi koy ziar de passage.
Macha Allah.
Eh non, da ngeen nduroo ma moom wa.
Si.
Non, bul deware.
Da ngeen nduroo.
Non.
Est-ce que du moom ngay toppandoo?
Non, Xuman moom ma xaa ko dàq na.
Waaw, ba tey baax na. Wax ci sa relation ak Awadi.
Non, toppandoo. Waaw, DJ Awadi moom nice. Même sama first album def nañ ci sax sound quoi.
Macha Allah.
Waaw, am na benn sound bu ma doon sound si kii quoi, si Afrique quoi. Après ma daal ko si woo ñu kii ko quoi. DJ Awadi moom nice quoi. Man moom mouvement bi ñëpp presque samay gaañ lañ nag quoi.
Macha Allah.
Honnêtement dañuy bëggee, dañuy sekk ay relation yi nice nag quoi.
Mais nee nañ ku dër day gaaw a gis boppam de. Nee nañ ku dër daal day gaaw a gis boppam.
Non, du gaaw a gis boobu. Xam nga rek ñun, xam nga boo amee fayda rek quoi. Mais du question gis boobu, mais da ngay am fayda te gis lii des fois mun na andi yeneen affaire quoi. Léegi nag balaa nga yegg foofu nga ci ceenaas rek. Parce que mooy lu ma sànq, c'est-à-dire showbiz bi daal, xam nga doo comprendre quoi.
Dafa xaw a jaxasoo.
Non, dafa bari ay gars yoo xam ne dañu foo nag quoi. Mais nag honnêtement di yaawari moom ay relation yu nice sa ñoom ay xumaan ak ñoom ñëpp ah.
Macha Allah.
Non, wax dëgg yàlla moom. Peut-être génération bu bees bi, parce que man ak ñoom bokkuñu génération, moo tax génération boobu gars yi mu si xam ba bari wul nag quoi. Génération bu bees moom ñi mu si xam bari bu passé Ngaaga, parce que ba Ngaaga moom ñoo bokk.
Xamoo Xamoo Dip?
side quoi. Non, Dip xam naa ko si, c'est-à-dire xam mooy koo xam ne.
Dip neexut a bañ a xam de.
Non, waxuma xam kii en tant que.
Ah, amoo leen relation quoi, Xam nga ko si
relation laay wax quoi. Comme booy Ngaaga si booy bees peut-être moom xam laa am relation parce que ñu ñaar ñoo bokk side. Mais à part yeneen booy yëpp xam naa leen, dama xam leen di suivre ñoom ñëpp. Parce que Dip ku ko xamul si Sénégal, gars yëpp koo xam, parce que respect par rapport kiyam quoi, ñoom ñëpp laa seulement. Mais nag bu passé ñooñu, ñee old school yi ñu si bari ñoo far nag quoi.
Macha Allah.
Waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci sa single bu bees bi?
Waaw, single bu bees bi, Kumbis, sama premier album.
Mais pourquoi Kumbis?
Waaw, sama premier album la bokkoon sama boobu. Maa ngi benn gel la laa si noboon nag quoi.
I
Waaw, dama ko mi dama ko dafa gis ni mu tooy ni nag quoi, mu tooy
Nga dem di ko wax say soxla, mais avant ngay wax fekk na.
Waaw, léegi nag loolu problème bi nag loolu la nag quoi.
Mais lan moo tax nga def loolu? Lan moo la da nga bëgg?
Non.
Dafa mel da nga bëgg
parce que man xam nga ko live man. Man loolu noonu sama bopp.
Da nga ko dund.
Xam nga ko live quoi. Man léegi nii tane na man nee naa la tey avant may nu mu demee, avant may rap nii dama amoon problème wax.
Kon da nga demoon nii gis benn gel nii sa koñ, xam naa bëgg ko kii nii après.
ku benn benn boy nopp ko nii nopp nopp booy bi Nii nopp booy bi bëgg ko bëgg expliquer. Xam nga des fois nit même fekkee sax.
Loolu graaw na de.
Même bu fekkee de dëroo sax, des fois nga gis nit koo bari mu ñëw sax nga jaxasoo quoi. Kumbis benn gel la bu ma nopp. Mais problème mooy mu expliquer ak moom. Te man loolu live naa ko man.
Noo ko koy waxee mais nga yónnee.
Non, loolu Non, xool góor rek day taxaw wax.
Wala nga message ko. Ok. Mais yow avant mais man li ma jaaxal mooy avant ngay wax Kumbis dem na.
Appliqué quoi, appliqué. Léegi nag son boobu paquetage booy bi après dafa maa paqueté say. Son bi jeexul, ma bind à suivre quoi. Non, léegi nag.
Mais est-ce que doo ñu may ci à suivre bi?
Waaw, Kumbis kii maanaam waaw, son bi léegi, son bu bees bi, Kumbis bi, suite bi à suivre, parce que gars yi dañu ma laaj ci yaa Kumbis foo ñu mujjee, parce que dara paquet woon bu bougé à suivre bi, ma ne moo tax fan yi ma génnee single bi Kumbis.
Macha Allah.
Suite quoi, suite. Mais ba léegi na naa sa Google.
Ah, yàgg na de.
Waaw, mais ba léegi sax naa, mais même suite bi sax róobe na róobe na. Léegi gars yi koy suivre dañ dem sa internet bi, son baa ngi.
Mais sànq da nga ne li nga loolu noonu da nga ko dund.
Donc xam nga ko dund.
Mais may ñu ci ni nga ko dundee, ñu xam.
Léegi par rapport
Nan nga ko dundee woon quoi? Parce que nee nga da nga ko dund.
Waaw, man daa amoon benn kii bu nekkoon sama koñ quoi, benn boy bu nekkoon sama koñ bu baax nii sax, boy Bon, bu mool, ma gis ko nii dof nag, léegi nopp boy bi rek.
Boy bu mool.
Mais bu ma bëggee expliqué, ma damay xalaat dër bi quoi, dër bi naan non, kii bu ma demee daf may andi problème, parce que balaa ma koy wax sama
Non, boobu dafa fekkoon xanaa gëmagoo sa bopp.
Non, gëmu woon sama bopp noonu. Te encore booy bee baax na quoi.
Moom mool.
Après ma ñàngal mu yàgg rek ma dem.
Ah, dafa am ay kii comme bijou.
Dafay jekk na nag, wax dëgg Yàlla. Jekk nii quoi. Léegi ma dem, ma forcé, ma kii mu dëgër, ma dem expliquer ak booy bi et du caaxaan de. Booy bi après foofu la ma bàyyi quoi, dox. Te comme commencement sax taxawoon na quoi, daal may déglu, may expliquer ni affaire bi dëgër quoi.
Explication mooy yàgg.
Affaire bi di dëgër, wax benn mot ay 5
Avant nga koy wax je t'aime, ay ñaata minutes Wala àggoo ci nuyoo Kon àggale woo.
Waaye ban thème mooy yow avant je t'aime booy bi dem na bu yàgg. Parce que Non, dama ne ko booy daal comme doxal rek waaye booy dama bëggoon ñu teg, man fii laa dëkk, xam nga man maa ngi tudd nii, yow noo tudd, xam nii sax maa ngi koy wax na instant, mais bii dama amoon problème bu wax.
ci je nga yem wala? Nan nga ko doon waxee? Nan nga ko doon waxee? May ñu, nan nga ko doon waxee?
Ma ne ko mais booy alors noonu xamee nga noonu quoi, xam ni dafa yàgg. Booy ma ne ça va, ma ne ko waa noo tudd quoi, dama bëggoon ñu expliquer quoi affaire booy ma expliquer. Am naa moom it mi ngi commencé sëb quoi, sëb na ni fii bu fi demee taxaw day xaw a metti quoi. Xam nga mu bëggoon après booy pakataam na ma xoolal, man xam damaa xaw a man si ma expliquer ba léegi sama soxla woo ma ko nag.
Yow ci expliquer nga Te loolu doo tëb rek ne ko je t'aime mu jeex.
Non, non.
Mais looy indi di ñoddi noonu naa ngi koy expliquer ak affaire yooyu.
Non, tamit nit du taxaw rek nga.
Mais nga wax ko parce que xam nga ne yow sa CD dafa xoos.
Non, mun naa waxoon je t'aime, mun na dem, mun na jàpp gaan bi normalul quoi, mun na dem ne gaan bi normal.
Ah, da nga doon dëgëral sa fit daal.
kii mi ngi Mu gis léegi nii laay mu tudd jaarul si préliminaire yi, mu ñëw nii rek song ma nii quoi. Après ba bi dem nag quoi, man it teewaatuma ko parce que gis naa ne bu mu ko teewaatee ay problème laa ko andi rek. Finalement ma bàyyi mu dem.
Mais loolu bi mu la dalee, lan nan nga ko dundee?
Non, mu metti ma xam te mu metti, dama gis ni booy bi bu nekk woon dër bi nii mu mën naa am Waaye man dama naayis nag, man ñaaw moo tax sax nga naan yaa xumaan.
Parce que jantal nga ko. Waaw, xumaana la dàq.
Xumaan mu sut. Waaw, boo waxee moom mu sut, ma la waaw. Léegi nag maa ngi gis booy muy dem nag quoi, man kii peut-être Kii bi moom metti quoi, mais bu doon loolu doxal naa bu yàgg.
Nga découragé. Nga
Léegi nag loolu sound bi loolu la moo tax man sound boobu daf ma neex parce que histoire bi mu ba pare dafa ba am gars yu dër yu bari yuy live sound boobu. Waaw, gars yu dër yi man leen di bëggee quoi, parce que am na benn association bu tudd quoi APBS, association pour la prise en charge du bégaiement au Sénégal quoi. Maa ngi di bëggee gars yooyu tamit.
Mais yow ak Abba, est-ce que xamante ngeen? Abba No Stress.
Aba xamante wuñ nag bu baax.
Yéen ma bokk, yéen a bokk association.
Ñoo bokk association, moom foofu la nekk, mais nag moom am defe naa nag de moom damay dégg mu naan Foofu la nekk, mais ba léegi mu mësuñu ñu ko fil foofu.
Defe naa la.
Parce que ñun chaque Ñun parce que ñun chaque année dañuy def journée internationale quoi.
Mësul ñëw.
Mais Aba bii paase maa ngi dugg, gaa doon wax day ñëw quoi, mais après finalement ñëw moom. Mu ne ma gisee Non, moom defe naa la quoi, moom si rajo bi lay toog wax te télé bi rek di wax noonu, foofu la yam de.
Wax ko muy ñëw ba.
Musul ñëw si affaire yi te dafa war a ñëw parce que foofu dafa neex na quoi. Président bu ci suuf gaa yëpp dër.
Yëpp dër, yow loolu foofu dina neex de.
Non, événement la, non loolu moom.
Loolu moom bu amatee damay invité ma ñëw toog.
Waaw, ba pare nag son bi dama gën a neex mooy dama ko dund ba pare, gars yi bëri dañ ko dund, ñun gars yu dër yu bëri ñu mel ne dañu, parce que après dañ may woo téléphone, dama MC son bu def ñu ne parce que ñun dañ ko live quoi.
Mais depuis nga accepté sa handicap ba tuddee sa bopp MC bu dër, Xam naa ne moment boobu tuddee woon sa bopp MC, moo tax gëmuloo woon sa bopp, mais nan nga gisee loolu léegi? Gel yi, nan nga leen di kii aborder? Da nga leen di am ni facilement?
Non, gel du ma leen aborder de.
Ñoom ñooy ñëw léegi.
Ñoom ñooy aborder. Waaye man kay man kay.
Yoroon ngaa yàgg tudde sa bopp MC bu
Man lii dama koy yéexoo quoi, def quoi.
Léegi gel yi ñooy ñëw ni comme est-ce que instant bi ñaata gel nga am nii?
Non, instant yi moom doxaanuma kenn nag, temps yi moom doxaanuma kenn nag quoi.
Am nga soxna?
Non, amagum guma soxna la quoi. Man moment bi nag waxutuma ay waxu gel moom, waxutuma quoi. Moment bi moom.
Waxu lan ngay wax?
Soxna quoi, incha Allah.
Ah, macha Allah.
Soxna, waxu soxna waaye. Léegi nag son bi c'est juste loolu la, parce que dafa am ñu koy dund comme ñu ko dundee, am ñu gars yi dër yu bari yu koy dund quoi. Moo tax toujours si pet dañ ma daan woo ne même si son ba daf ñu neex, parce que ñun li ngay expliquer ñun la laay def nag.
Macha Allah.
C'est tamit tout juste gars yu dër yi comme man. Ñu gars yi Société bi Waaw, société bi di leen bàyyi ñuy wax seen soxla.
nangu seen handicap quoi. nga lancé leen message.
Des fois nit day nopp nit, mais dafa dër ma da nga ko may temps mu expliquer. Même bu nekkul si par rapport ak man side bi ma nekkee côté wala waxee, mais mun na nekk si yeneen side quoi. Moom mooy képp ku am ma handicap, je sais pas. Ne leen gars yi jox respect quoi. Waaw, bu ñu bëggee wax seen soxla, naan leen.
Ñoom tamit ñu nangu seen handicap. Ñu leen
ba pare waaw, ba pare tamit loolu war a nekk kii quoi, war a nekk Waaw, dafa war a nekk force quoi.
du complexe quoi. c'est la vie Macha Allah.
Waaw.
Wax leen.
Waaw, di wax gars yi nag son kumbis bi à suivre bi, gars yi ñu ngi doon topp suite bi yaa kumbis, suite bi mat na, son bi génn na fan yi passé. Mi maa ngi si internet bi quoi, boo tapé MC bu Dër rek kumbis di nga gis sound suite bi quoi.
Macha Allah.
Waaw, incha Allah. Nawet ba pare nga xam ne MC bu Dër is back quoi.
Is back.
Waaw.
Ñëwaat na quoi.
Ñëwaat na quoi.
Waaw, kon du yomb. Ok, temps bi daf ñu dab. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo rek mooy di waxaat sama fans yi quoi, parce que xaa leen ziar na quoi, parce que benn instant da xaa ma xawoon raar na quoi si game bi, toujours si net bi ñu mënoon solliciter, des fois ñu woo ma téléphone bi kii. Xaa leen ziar, di leen bëggee, di leen wax ni temps yi moom sentiraat naa ko quoi. Maa ngi waat si game bi. Ba pare maa ngi nuyu tamit sama producteur quoi, Hedzo Diatta.
Macha Allah.
Waaw, parce que tey moom moo ma kii waat sax si sound bi, parce que man bàyyi woon naa quoi presque. Moo ma gis na ma ne MC waroo bàyyi parce que yow da nga am talent.
Macha Allah.
Joxaat ma force, mayaat ma fit. Ba pare moom temps yi kaaw la doon live, mais temps yi la ñibbisi. Daal di def gàllem studio bu ngand. Daal fay ubbi benn label bu mool. Wo daa ñuy woo ma man ak ay rappeur, ay mbalax maan boy Chris El Malick, ñoom ñëpp a ngi foofu quoi si label bi. Ba pare xam moo si jàpp nag quoi.
Macha Allah.
Hemed Zo Diatta quoi, mooy ñu iri ñu ñëpp di ñu defal ay sound, bu waree am clip moo koy def. Franchement daal, respect quoi, mag. Respect quoi, respect, respect. Waaw, MC bu dee bu toogaatee fii di expliquer waa si côté sound. Respect quoi, grand Medzo Diatta. Dimbali boy ñu sound.
Merci à Medzo donc. Ok MC, merci chéri Kumbis. Xam naa Kumbis peut-être dina nangu. Ñu lay remercier nag, di remercier internautes yi. Di leen jox dig daje beneen yoon. Allez, merci à vous.
Jaajëf te.